Mu mel ni foofee ca Ndakaaru taw baa nga fay gën a bëri, ndox maa ngay gën a wëy di gën a bëri, ba sax ma ngay def ay dégâts yu mag foofee ca Ndakaaru. Ba démb rek moo ci mujj foofee ci Cambérène 2, benn xale bu ndaw ay atam toll ci 6 ans rek moo génn du xuus ci ndox ma ba korang ba mas ko ba mu ñàkk bakkanam foofee ca Ndakaaru Cambérène 2. Yéen a ngi gis image yi noonu, foofee ca Ndakaaru la xewee. Ab tata boo xam ne da doon jéggi ndox mi nag ba mujjee maanaam daal di commencé nuur, ndox ma commencé dugg ci biir oto bi. Waaye nag Yàlla def na ci sutura ba kenn amu ci benn gaañu gaañu, ndax ñëpp dañoo génn. Waaye nag lii mënoon naa jur jéye ju mag a mag. Imagineel bu ci ay xale nekkoon wala sax koo xam ne dafa yor doom nekk ci biir oto bi, lii nii mën naa jur jéye ju mag a mag. Lii nag war nañ ci jóg, ndax instant bi kat war nañoo weesu fii. Chaque at rek ndox mi gën a bëri, di gën a sonal nit ñi, nit yi di gën a jaaxle, di gën a tiit. Ndaxte instant bi am na ñoo xam ne sax boo xëy na ñoom dañuy tiit, parce que lañu yaakaar ne bu tawee rek ndox mi mën naa nangu seen kër. Loolu nag mu nekk loo xam ne daal war nañ ci jóg, ndax instant bi Sénégal kat war naa weesu fii ñu nekk. Chaque année rek muy gën a metti, bu ñu nee ba yaakaar nag dina saafara rek muy gën a metti. Macky Sall li mu liggéey nag dañu wax ne baaxul, waaye nag dafa am loo xam ne moo ëpp solo fuuf li mu def. Bu dee stade baax na, bu dee TER baax na, bu dee autoroute baax na, waaye nag dafa am loo xam ne moo war a jiitu balaa looloo ñëw. Ndax bu ñu jëloon dañuy def ci stade yi, def ko ci TER bi, def ko ci autoroute bi, bu ñu jëloon loolee lépp def ko ci ndox mi nga xam ne chaque année rek mu gën a bëri, ñu wut ci ay canal, loolu kon dina mën a tax suñu dund mën a ñoŋ, dina tax Sénégal ñu mën a liggéey, dina tax Sénégal avancé. Mais nag chaque fois rek ñi ngi nekk ci ay inondation yu metti yi dafa metti. Voilà, kon mbokk yi, wax leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.